Gaa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Jël sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax le li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ko bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. De ci Libération laa xëy dal mu naan ma benn xale bu jigéen boo xamante ni yëgle kaay gi naan man ci Facebook bi la nekk moom, ku daal di dikk mu daal di la dragué ca Facebook ba, maanaam ña nga xamante ne ñoom ñoo di ay waayam ya muy nekkal ca Facebook ba la leen di xamee, fa la leen di jëlee waxtaan ak ñoom ba gisee ak ñoom. Yëgle kaay gi naan man gisee ba nag ca la musiba mbaaba kumba ma di xewe. Yëgle kaay gi ne gis nga boo tàmbalee si xëy moom danaan la ma dugg ci toilette yi te ñëw furaas daal di xëddeen doo ko gisaa daal dee tëj ña nga xamante ne yëgle kaay gi ne ñoo di ay victime am, maanaam ñamu fexe ba ñëw ci moom da leen di da koy tëj de, bu tëjee ba noppi jël seen bagage yi daw ak moom. Moom daalub sàcc la, daf lay naxtaan ba nga dajeek moom mun la damay tuuri ndox nga leen teek waaye di toog di xaar mu ni tër rëcc la nga xamante ni moo di say matériel. Ubbil yéene kaay bon balla puy de moo la fay wuti mooma jaar mbir ma de daa mel lu film yow. Yëgle kaay gi naan man la nga xamante ni moo xew ca Dinguiraye. Yëgle kaay gi ne moom kay guddi gi nuit de terreur dëgg la ñu mën a dippe mbir ma ca Dinguiraye. Yëgle kaay gi naan man braquage ba lan doon def de aw sàcc woy see samba booy si. Yëgle kaay gi naan man dañ doon sàcc yow ay yër yo yëf ya daa échec jàllul. Ñoom daal lu ëpp 20 nit, yëgle kaay gi naan man ñoo yëg ci aw moto ni cëpp ci entreprise ba. Ubbil yéene kaay bi sunu import la ñu yor ci ay arme, ña nga armé wu ba ci seeni bëñ wuy ay ankagule wu nag yow ba maanaam boo ci gisee ni doo xàmmeek doo gis leen lu dul bët yi ak bëñ ya. Waaye ki nga xamante ni moo di vigile ba ay garde muus bay bëgga dee dem woo gendarmerie téléphone takk der ya dëkk janoog wéy ñaaw teef yi du yomb de diirante bal ya tullu tullu ji ni mel ni tull ak màlle riir mi ni mbàccum gerte ba mujj ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di wéy ñaaw teef yi ñu daw. Am na kenn kun ca blessé ca ñoom ca dëgg dëgg tàccul leen ma takk der yi ñu dem. Ndax xam ngeen ne mbër ma nara na daje ak Zarko combat. Yëgle kaay gi naan man de lutte kay frappe xeex dóorante kii ak jàggi ruur gi. Yëgle kaay gi naan man mbër ma de xawma man mbër waaye meneen nay bëre combat ba. Yëgle kaay gi naan man moom Zarko ak combat bi nga xamante ne moom la amoon ak Bébé Diène annulé nan ko ndax Bébé Diène ca kaso ba. Seetal li moo lu la fa dugal ay falsifié ay papier. Yëgle kaay gi naan man di yëngatu ci wàllum njaaj état civil ak yu kenn xamul moo ni daal du xam boppam loo dugal ci lilee maa xam doxal ah booy sa tur wi màgg na de bàyyi saal. Yëgle kaay gi di L'Observateur ne police ca wàqinam nim saat ci jëm boppam laa la wax ñoo ko teg loxo. Lu koy toppee yëgle kaay gi naan man sëgg ci aw mineur waaw xamante ni yëgle kaay gi naan man 13 ans képp rek dong la am. Ay waay ci diirub ñetti guddi ñetti fan yëgle kaay gi naan man mu séquestré ko lànk kandaar ni du génn. Lii aw tur daal dëkkul fenn. L'Observateur yëgle kaay ne yaayam ja nga xamante ni laa la wax ci jëm boppam moo ko doon toggal te kat ñaari mineur la ñu de. Yëgle kaay gi naan man yu am 13 ans ñaari guddi mu nekk ak ñoom denc leen rek yaa ja di togg di leen jox ñuy lekk. Eh waay ndaw sàmba complice la moom ci jëm boppam laa la wax dina mos ah bañ a jàpp nañ ko kay doxal. Jàpp nañ juróomi Nigérien. Yëgle kaay gi naan man ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum trafic de cocaïne gi lée bisub tabaski jàpp nañ ko. Waaw xar yi ci jëm boppam laa la wax. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe ci réewum askanu sunu gaal xam nga ñaata lañ am? 390 000 moto moo disponible levé. Yëgle kaay naan man xam nga ñaata lañu soxla? 900 000 têtes. Ah ana xar yi ñu ngi ñëw. Ah kon baax na. Borom kër bu ne xar ak xartum ak la cay dem mooy sa yétte de. Yëgle kaay gi naan man am na ci borom kër yooyu xar lépp képp dong la ñuy lijjanteeg la cay dem, amuñu njëgu xartum di yal na leen seeni soxna comprendre. Ataa ngay ñëw ci loi bi nga xamante ni moom la ñuy xoolaat ni ki tey jilee jëm ci wàllu modification du code électoral bi. Yëgle kaay gi naan man député yi fa séenee toog ca fa nga xamante ni moo di ca assemblée ni ki tey jile week-end gi. Waa ñoom député yi li ña nga ca assemblée waaye nag dañoo jëm ci li nga xamante ni moo di démonstration de force. Kañ tey ji démonstration de force fàtt taraj la ñu fa séenee nemmeeku ca Mbuur. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgle kaay gi naan man waa coalition Diomaye président ci jëm boppam ñoo ne dañ koy sargal moom Bassirou ca Mbuur ni ki tey jilee stade Caroline. Yëgle kaay gi naan man nañ ko fa séenee feesal de wone boppam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile moo fa séenee président meeting ba. Yëgle kaay gi naan man coalition Diomaye ko woote ni ki tey ci samedi bi. Lii mooy démonstration de force nan ko xaar. Point info yëgle kaay de code électoral gi nga wax doon wax léegi laa lay wax man ca lay wax ca lay tàmbalee ca lay yem. Andil ma ñetti nataal ma ne ko nga ne mu ne ma bopp Ousmane Sonko ca digg ba, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bopp El Malick Ndiaye du ñuy ñoo yor réew mi dëggit. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan man code électoral dans l'impasse. Eh waay Diomaye Faye retient le jeu, El Malick Ndiaye contre attaque cay lii. L'évidence yëgle kaay ne xam nga lu ma nemmeeku rivalité dëgg d'influence ca Mbour Sonko ak Diomaye. Yëgle kaay gi naan man responsable locaux yi fi mu toll nii tembe ña ngay xas-xas loo de grand place bu nu toog kii naan diwa fi nekkee ca na si naan diwa fi ne tey ñun fu nu jëm ak lii du lii ngeen nu waxoon de ku fàttaliku ngoonuk dimanche ganu faloon Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man ca bis ba ku ni la woon lii dina am da nga naan mukk lool mënta na ci réew mi. Woon lecture du code électoral gi lée waa takk wàllu jóg taxaw te naan moo li forcing dëgg la mani forcing moo am jaay doole.
Gu mat sëkk ca Assemblée nationale. Lu ma la mën a xamal daal mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bloqué na li nga xam ne moo di promulgation ba. Ma ne ko nga ne mu ne ma day yëraat mbir ya. Mbirim Bébé Diène miñ doon wax léegi, yëgle kaay gi naan man Boy Kayre sax tudd nañ ko ca. Ay ñun fu nu jëm ak lii lée xool nu dem ca sagata geet. Yëgle kaay gi naan man benn waay bu am 31 at moom la ñu fekk mu daal di faatu ci aw teen. Enquête yëgle kaay naan man code électoral, Assemblée nationale, duel ba ci jëmi boppam ma ngay wëy di dox, Sonko ak Faye. Élection yi locale 2027 yi ñu jëm, opposition bi fas yéene ànd maase booloo doon benn. Bu nu ko defee xëy na ñu am dara. Le Quotidien yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay tànte nag yow, ma ngay jéem doxal premier essai am. Ma ne ko nga ni tey ca Mbuur, meeting de la coalition présidentielle. Yëgle kaay gi naan man moom fu kay maire yi, autorité yi département ba ni ki tey ji la fas yéene janoog ñoom, le pari de la mobilisation pour xool nag la nga xamante ni moo di aw po am natt boppam moo jaadu. Ma ne ko ca code électoral ba nag, mu ne ma da leen a renvoyé seen ay copie, xoolaat leen yëf yi ciy Bassirou. Libération yëgle kaay naan man modification de la loi sur le code électoral dafa jëlaat bal ba delloo ko assemblée. Kaay leen delluwaat plénière xoolaat mbir yi. Le Peuple quotidien yëgle kaay ne ñun fu nu jëm. Ma ne ko lan la? Mu ne ma benn régime, benn président, benn PM, te ku ci nekk yor bilan di doxal. Lii duñ ci wax. Ok, surtout quotidien yëgle kaay naan man loi bi nga doon wax benn kepp dong la de, waaye ñaari version la. Tribune loo wax? Mu ne ma Diomaye freine Pastef. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma waaw, bloqué na leen de. Député yi la woowaat ca assemblée ba niki tey ci samedi bi. Député yi majorité bi nag ña ngi koy défier. Ah baax na. Ma ne ko luy laaj bi? Mu naan ma qui peut dissoudre l'assemblée en décembre prochain? Bu nu wattuwul mbir dina xew de. Tribune loo wax? Mu naan ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jooju la jamono ma ngay testé ab popularité am ca fa nga xam ni moo di ca Mbuur. Xanaa Farba Ngom fu mu ne moom itam dellu na ca aw territoire am. Mouvement Taxawu Sénégal bi nga xamante ni Khalifa Sall moo koy diriger, moom itam ma ngay amal ay congrès am ca Grand Théâtre National. Fi mu ne gaañi dañoo jóg taxaw temm, ku ne di natt dooleem, borom kër yi natt seen poos ci xar yi ñee jara dimbali li diyo ba ko cohabitation politique. Li duñ ci wax. Macha Allah, kontaan nañu. Lan aj yëgle kaay gi naan man 2026 première wol ba fa séenee départ wuti fa nga xamante ni moo di Médine ak jàmm ak salaam la ñuy ñaan. Amiin. Ndeysaan, mi ngoog sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen kontaane, di bëggee soppe yi. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la kontaane. Ok, di kontaan bu baax a baax ci staff bi yëpp nag, ñoom moom moo gaa yi nekk foofu rek, sa gaay, sama gaay, ñoom l'enfant noir, ñoom ñooñu maa ngi leen di nuyu. Waaw kay, mu naan ko maa ngi lay nuyu. Waaw kay, sëñ Aliou Kane sët la ci, déggal ma naan sët, doom la ci sëriñ Assane Kane, mooy taxam. Sëñ Aliou Kane jàmbaar la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bigee, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni daal sam xel yaa ngi nu koy bàyyil. Waaw, ku ñuy bàyyi xel rek, ñu ngi laa nuyu, ñu ngi laa bégee, ñu ngi laa kontaane. Waaw kay, maa la ko wax kay, ku lay bëggee nga di ko delloo, loolu sa ak cant la. Nit ki da ngaa war a gore. Tubaab ne wéet gore, wéetali ko gore. Waaw kay, kon nag ñu bëggee bu baax a baax Cheikh Wade, ñoom ñii ñëpp, Ami Jabaay, ñoom waa groupe Soppay Fall Damel Café gi ak groupe bi 78 la 453 48 86. Waaw kay, xanaa loolu leer na. Ah, mam Amadou Sow Diaw, sama xarit bi, Omar Diallo, maa ngi bëggee bu baax a baax Ngañ Jaxumpa, ñoom ñëpp. Waaw kay, maa ngi bëggee Serigne Ñang, ñoom ñëpp. Waaw kay, Serigne Sour, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Déthié mi Abdoulaye Diallo, sama xarit la, Seydou Ba, maa ngi koy nuyu. Baye Modou Yade itam, Nday Balla Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay bëggee. Moustapha Tall, maa ngi lay bëggee. Lamine Touré, sama xarit la, borom Gàmbi. Waaw kay, maa ngi koy bëggee. Pape Cissé, maa ngi bëgg. Ousmane Mbuub, sama xarit la. Yande Gueye, ñoom ñii, Ami Diallo, ah, Ndaanaan TV, Ndaanaan Média TV, ñii samay waay lan, dañ may déglu. Ibrahima Gueye, ah, kontaan naa ci ñëpp. Ah, Mad Metsi, maa ngi bëggee Samba Sall, Dam Kunta, Cheikh Wade. Ah, yaay booy Ami Jabaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aju jàmm ak salaam lañ lay ñaanal. Maa xam, ah, maa ngi lay bëggee, kontaan nañ ci yow bu baax, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Kon nag mbokk yi, ñu tàggoo leen xalaas maawaaru bi, moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Teewlu leen, tey moom damay waaraate moom, teewlu leen. Teg li nga xamante ni moom moo di aw ëmb. Waaw mbokk yi, mbir mi mi ngi xewee ca fa nga xamante ni moo di ca Ndar Géej, Saint-Louis. Benn xale bu jigéen, mën nañu ko wax, bokk ci yax bu baax comme niñ koy waxee mbokk yi, am ay waajuram.
Nekk koo xamante ni ca njëlbeen amoon na am xelam di dox ay soxlaam ak di ñëw di def lépp loo xamante ni moom la xale bu jigéen di def. Mbokk yi, jamono di dox, àdduna di dem, jamono di dox, àdduna di dem, ba Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul, mi nga xam ne mooy tege aw nattu, daal di yëkkati aw nattu teg ko ci kawam, maanaam mu daal di am jafe-jafe xel, xel mi dem. Mbokk yi nag, bi xel mi demee, xëy na li ëpp ci li nga xamante ni moom lay paase ci ak viam, maanaam ci fi nga xamante ni moom moo di ca mbedd ma, mooy ëpp. Lu ëpp lu muy paase ci mbedd mi ñaare mooy ëpp, donte sax leekoo lekk mu ne ci kër. Mbokk yi, lu ni mel bi mu amee, am ci ñoo xamante ni ci daaru dunya, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dafa dogal ni ñoom xamuñu ku wér, xamuñu ku wéradi, mala sax soo ko wodoon jox leen, amaam mën nañu jëfandikoo ak moom. Maanaam ñi nga xamante ni ñoom daal seexluwuñ dara, waaye itam dawaluñu benn xolu yërmande, nañu faj li nga xamante ni moo di seen soxla rek. Ndaw su wére si dina, mbokk yi, ci naka noonu gaa ñi di dem ci moom. Bu kii demee tey, xëy na ëllëg keneen dem, mbaa sax, mbokk yi, mu am kenn koo xamante ni moom saa su nekk rek mooy wëy di sëgg ci moom. Ndax kat, mbokk yi, nit ak koo mën a doon moom, mënoo jël ëmb benn yoon te góor tegu la ko, mënoo jël ëmb te séqoo ko ak góor, mbokk yi. Ci naka noonu, mbokk yi, ndaw su wéradi si mi ngi ci mbedd mi, léegoo leeg xëy na sax mu fanaan ci mbedd yi, mu nekk lu doy waar, gaañi di sëgg ci moom, wala sax am koo xamante ni daf ko yeeru rek di sëgg ci moom. Waaye la plupart ñu wéradi ñi nga xamante ne ñoom la ñu gis ni loolu da leen di dal, doo xam sax ana kan mooy doon seen bàyyi doom, mbokk yi. Te itam lu ci ëpp yooyu histoire bu feeñee, da ngay yëg ni koñ ba wala marché ba mu nekk, ñu ci baree baree bari dañ koy jëfandikoo. Waaye rawatina ñi nga xamante ne xëy na léegoo lekk seen xel yi du neex, wala ñi nga xamante ne aussi dañuy jël ay drogue, mbaa ñuy naan, mbala ñuy tux ba tàkkalikoo ak seen sago. Lu ci ëpp ñoom ñaare ñoom ñoo ko doon, ñoom ñoo leen daan yekkataan. Wala ñi nga xamante ne, mbokk yi, àgg nañ ci étape boo xamante ni xamuñu lu ñu am, wér nañu, ñu ngi liggéey, ñu ngi xëy, ñu ngi wàcc, waaye bu ñu gisee jigéen ak noo mën a mel, ñoom seen yitte jëpp mooy fexe ba tëdde la, mbokk yi. Ci naka noonu kon ndaw si ñu ngi koy tëdde, di ko tëdde, di ko tëdde. Ñaare mun na doon benn yoon mu jógaale ëmb, waaye li ci ëpp ñoom dañ ko koy def rek, di ko def, di ko def ba jëmmi jamono mu daal di jël ëmb. Bi mu jëlee ëmb ci mbedd mi, ci koñ bi, ku nekk naan: "Waaw, kii moom yëg ngeen ne daa ëmb?" Te ku ko gis ni: "Oh, ay waay waay waay, oh waay, diw ku ko def lii, oh waay, yéen kan moo jaar fii, chatatatat, ah waay, nit de amul ñeewante, ah ni kii ki def lii de amul xol, waaye ki def lii moom seexluwul dara." Di du ñàkk seexlu sax, parce que doomu aadama la, waaye am yërmande, xam ni kii nii àndul ak li nga xamante ni moo di am xelam. Au moins la moindre des choses mooy sooy def sa lu bon nga mën leen faa teggi, te xam ni yaa ngi koy def ci koo xamante ni mën nañ ko jàppe bàyyi ma. Waaw, lu ñun lu ñu wuute, ñun lu ñu différencier ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mala yi mooy suñu xel. Kon ndaw si àndul ak li nga xamante ni moo di xelam, kon mën nañ ko jàppee koo xamante ni kéemaan la. Kon kay yow nag rek waay sa waay ak loo ko am yéene, am yéene def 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 def, waroon nga ko fi mën a jéggaani ba ko fi. Waaye ci naka noonu ndaw si ëmb na, mbokk yi, mi ngi ci koñ bi, mu ngi jaabante di dem ak a dikk, léeg-léeg mu diis, waaye du xam sax naka lay tenir li nga xamante ni moo di ëmb bi. Léegoo léeg nga daje ak koo xamante ni ku wéradi la, mu ëmb, waaye day jékki-jékki sax di daw, ñu naan koy: "Defal ndànk, defal ndànk." Du xam li ko war ci aw ëmbam. Léegoo sax mën na yëkkati lu diis, mbaa muy sànnee, mbaa muy xeex, mbaa muy bëri, day àgg ba ci neuvième mois di maam la nekk la ko xel ma diggal rek, loolu lay def, mbokk yi. Oh, moo tax lépp xel a koy def. Kon ku wéradi, ana lan nga mën a gisee ku wéradi nga dem ba ci moom di sëgg ci moom, yow mi koy def? Lan nga mën a demee ci ku wéradi koo xamante ne leer na ni bu doon sa yaay moo wéradi, wala muy sa rakk bu jigéen mbaa sa mag bu jigéen moo wéradi, doo bëgg ku ko def? Ndax kii nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu wéradi nekk ci mbedd mi, mbokk yi, am na ndey, am na baay, am na ay rakk, am na ay mag yu góor comme yow, nga mën leen fi bàyyi ñëw ba ci moom nga daal di ko def. Xoolal loolu.
Na mu ëmbee, ni mu mettee kuuya, est-ce que mi ngi dem hôpital? Xamu ko, du dem hôpital parce que xel mi neexul. Est-ce que mu ngi def ay visitam? Xamu ko. Kon lu ne mënoon na ko ci dal, waaye Yàlla dogal muy ànd ak ëmbam 9 mois yi métti, muy diri koog moom. Léeg-léeg mu tëdd ci benn ruq du jóg, mbokk yi. Léeg-léeg mu jóg, léeg-léeg mu ne ci mbedd mi. Lekk gi mu war a lekk ñaare, léeg-léeg mu la yalwaan ñu jox ko, léeg-léeg duñu ko jox. Mu metti lool, mu metti lool. Yàlla teg ko nattu xel mu naqari, ñàkk amum xel, ba pare tegaat ko nattu ëmb, te ku ko ëmbal mi ngi ci daaru duniyaa bii ci société bi. Doy na waar. Jamono di dox, mbokk yi, ci neuvième mois mu daal di am li nga xamante ni moo di tout tànk. Waaye bi mu amee tout tànk, xëy na daf ko jur bàyyi ko fa dem, ndax dafa am benn jigéen boo xamante ni moo génnoon doon doxi ay course. Ay course, xam ngeen ko, génn di faj, di dox soxlaam. Bi mu génnee di dox ay course, ci la fekk ci suufu garab doom joo xamante ni dañ ko faa bàyyi, muy jooy, muy jooy. Imagineel tey jii kooku doom jooju, ana yaayam? Xel ma neexul. Ku ko teg xamuñu ko, kuy baayam xamuñu ko. Kooku tey gi su màggee naka lay dundee ci société bi? Ak kan moo koy mën a jël def ko ni doomam? Te doomi jàmbur loo ko jël jël def ko ni sa doom, du ñàkk bis ñëw nga won ko ni ko duma sa yaay wala duma sa baay, ak loo ko bëgg-bëgg, mbokk yi. Kon ndaw si xel mi neexul, am na doom, bàyyi na ko fa dem na. Gis nañ ko ci aw garab, ka ko for jël na ko yóbbu ko ca fa nga xamante ni moom moo di ca commissariat ba, ngir informer leen que ki nga xamante ni moom moo jur doom ji daf ko fa abandonné ba pare bàyyi ko fa. Ñooñu daal ni ko nag yóbbu ko ca hôpital ba, mu daal di koy yóbbu ca hôpital ba, mbokk yi. Ah, bi mu ko yóbboo ca hôpital ba, ñu daal di defar, def li nga xamante ni moom moo di xool ko, instant constat ak yu ni mel, yooyu yëpp def nañ ko. Waaye par la suite lañ xam daal ni ki jur doom ji xel ma neexul, waaye doom ji daal moom ci jëm boppam, mbokk yi, moom ci jëm boppam dund na, doom ji dund na. Kon doom ji bu màggee lan lay wax? Looloo jar a laaj, mbokk yi. Doom ji dund na. Man nag li may conseillé mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa yoon, mooy ki ko for, su fekkee bëgg na ko, nañ ko ko bàyyee. Su fekkente ne aussi mënu ko garder, nañu xool ci koñ bi ñi nga xamante ni Yàlla dimbali na leen ñu am lu ñu mën. Ndax ñaare tamit sooy jox doom, da nga koy jox koo xamante Yàlla nag mooy dogal, mooy xool koo xamante ni dina ko mën a yor, ñu jox leen ko, wala ñu dem ci imam bi, wala am na ci ay maison yoo xamante ni ci lu nu mel lay dox, maanaam accueillir xale yi nga xamante ni dañ leen a abandonné wala dañ leen a sànni. Bari na ñu jur dem ba ci foofu teg ko fa, bari na ñu jur sànni nit for ko. Kon xam nga ni kii xelam neexul, amul intention rey doom ji, xamu ci dara, da ngaa jur rek wàcc ko fa dem. Metti na, doy na waar. Kon rek waaye sama gaay yi, yéen gaay yi, yéen lay waxal, moytandiku leen gis ku xelam neexul ngeen di sëgg ci moom, ndax lam ko mën a jural ci ay conséquences dafay nekk lu baree bari. Cause bi nag lu jiir njaag, góor ñi ñooy njaag. Tey leen seen bopp, xoolaat leen bu baax li ngeen def. Waaye am tamit mbokk mu wéradi ngeen dëkk, mu leer na ni kii boo ko teewul àdduna mën naa dox ba mu firim réew wala mu dem. Ay waay rek, waaye teewul, boole def ko ni sa bopp, jéem a la faj, defal li nga war la def yëpp. Waaye am na tamit tee ñu wéradi ñoo xamante ni ci biir kër yi, ñàkk leen faa tee sax a gën, ndax am ñoo xamante ni ñi wéradi dañ leen di téye ci biir kër yi, jéng leen ba seen tànk yi di dagg, jéng leen wala ñu dugal leen ci néeg boo xamante ni dara du leen fa fekk. Am na bis ma gis benn vidéo ci koo xamante day dimbali ay malade mental ñoo xamante ni Yàlla day dogal seen xel day dem. Ma gis ab vidéo boo xamante ni kooku fan ko takk am mbaam sax mënu faa ne, takk ko ci benn bant, jël buum takk ko ci, jëng ko ci, solo luñ ko yëre, defuñu ko dara, sànni ko fa. Bu amee lekk dañuy ñëw jël pot bi sànni ko dem. Lu ñaaw. Vidéo bi ma ko gisee sama rongoñ bi muy toq teyu ma ko. Te ñooñu ay nit lañ comme ñun, ci ñun la ñu bokk. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Xam naa waxtaan bi fii laa koy yemalee, ndax sama xol neexul ci mbir mi. Soxna Fatou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yaa nekkoon ci technique bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm. Bëgg nañ ñëpp, sant ñëpp, jërë ngeen jëf.